Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk julli di seen mbokk Sëriñ Babacar Sëy, kàddu gi di jóge fii si Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ngi ziar mbokk julli yëpp, di sàkku ñëpp abonné si compte YouTube bi, ndax njëriñ la si képp kuy jullit, rawatina mbokk taaliba seex yi, rawatina njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick. Ndax si compte bi dana leen ci jàngal mbindu mag ñi, jàngal leen ci tamit seen diine, incha allahu taala. Di wax mbokk yi ñuy siifur, ñoo ngi jàngale si WhatsApp bi ay cours en ligne. Su ko bëgg a xam sa wàllu diine, sama numéro mooy 77 655 55 48. Soo ma bàyyilee message si WhatsApp bi rek, danaa la tontu incha allah. Xasida bi sëñ Babacar moo ngi ko def mu nekk tawasul, mu woy ko si baxru xabab. Mu ne: yaa man, yow Yàlla maa xam ne yan xuu, maanaam def nañ la jublu yow Yàlla, xaqan sa dëgg-dëgg amalu, maanaam mébét yépp ñu ngi koy jublu jubal si yow. Yaa man, yow Yàlla maa xam ne yan xuu def nañu jubal, def nañu jubale al amalu, suñuy mébét danañ ko jubal xaqan si yow Yàlla, yow moo xam ne yaay dëgg. Wala xat sa dëgg nu fiya dàqeef na mislun kem, masalun ak misaal. Yàlla amul kem, amul kuñ koy misaale. Haza, kii di waxanteeg yow, abdun jaam la, yarju mu ngi yaakaar min na nan ay xewal, wa bihi nekk na si jaam bi asafun njàqare, yan mu ba aji dolleeku moom njàqare googu wajalun ay njàqare. Anta yow allahu, yow Yàlla, mawla yaay suñu borom, karamu buur ba aji tedd, al ahadu yow may kenn, as samad yow may suñu jubluwaay, al fard yaa aji wét, al awal yaa aji jiitu ñëpp. Haza, kii di waxante yow, abdun jaam la, yasku mu ngi tawat araban aajo, wala kam bëri na xuddiya fajeef mulihi mbir moo xam ne yitte woo nañ ko soxaleen si soxla, bëri na boo ko fajee. Farij anni waññil ma day xan samay xat-xat, xarjan ak samay tiis ak samay bàkkaar. Wala xat sa dëgg marijat jaxaseef na xal bi sama xol ay lalu ràgg. Jaana tooñ na dëhrun jamono, jamono tooñ nañu, xaala tiital na moom jamono nubalaa borom xel yi. Wa bihi nee na si jamono sax kurama borom tedd ma, borom tedd ngay xaabu fàddu nan, waaye yemul si fàddu, in fasalu mooy teqaliko nan. Anta yow suñu borom alxisnu yaay tata alwaaqi ba ji fegal, ba ji fegal jaam yi karaman si tedd. Bi xurmati man, ñu ngi lay ñaan ci ormay kaa xam ne tuta joxeef nga ko almilalu yoon wa, te mooy Seydina Muhammad. Fa muhammaduna, suñu Seydina Muhammad mi, huwa moom Seydina mooy suñu sang, huwa moom yonente bi ajmalu moo gën a rafet man képp kaa xam ne tarnu daf naka jax almoqalu nagu bët. Baatu jam mooy daf na ko xool. Nuurul xalqi leer yonente bi mooy leeru mbindeef yi, musra kadikun rañaanan aalanan su lu feeñ. Warawaa nettali na ajaban ay kéemaan, warawaa soloona ajaban ay kéemaan sa sarañaan ga ay na ruslu ana yeneen yonente yi. Xaali sama mbir rabbi yow Yàlla lam yax fa nëbbuwu la àlli yow aji kawe ji yow Yàlla. Wa biya nekk ne si man sëñ Babacar alwahanu doya di aj su lottu, waaye tamit alkasalu tayal. Faksif wàññil anni si man durran sama lor wa aza ak sama njàqare, wa kazanik noonu mixanu natt yi wàññi ko xamun samay njàqare xulalun ak sama gëx. Zahil yombalal rabbi yow suñu borom xasdan sama jubluwaay li janaabika ñeel sa wàll, tax sudukum danañu jublu sa wàll xàqan sa dëgg-dëgg subalu si maanaa si yoon. Asbil sottil yow Yàlla sitran saatir fadlan si sa ngëneel niaman, saatir bi mooy sutura, niaman si sa xewal. Wala kum ñeel na leen xurafun ay saal maha ànd ak saal ya xoolalun ay takkaate mooy saalu aljanna ya. Inni naka man arju maa ngi yaakaar mawtan ak génn àddina karaman ci sa tedd yow Yàlla bi tarixatina suñu tarixa bii di tarixa Seydina Seex neex ma baax na amalu jëfu tarixa bi. Yow moom tarixa bi uslubun aw yoon la min si rutabin tukkee sa ay boromi may te mooy Mawlaay Cheikh Tidiane ak ña maanaa ay muxaddamam. Wali man ñeel na taalibe yax na dàqalu dugg nañ ci tarixa bi fawzun ak texe nafalun si mbooloo seeni mbooloo texe nañ.
Aani lu ma namm si borom maya cheykhan mooy suñu sëriñ di Mawlaay Cheikh Tijaani, xutban kay njiit, wasaran kay wéeruwaay, wa saxaabatuhu ay àndaaleem, wasalu jokk nan sa Yàlla xaqan sa dëgg. Aani lu ma namm si borom martaba ya cheykhan mooy Seydina Cheikh xatman ka aji mottali nit Yàlla yi, wa wirasatuhu kay ndono maamam sabaxat jiitu na ñépp. Seydina Cheikh moo leen jiitu si martaba ñoom nit Yàlla yi. Sallaajal man àqalu ñaa xam na xellu nan ña xellu laaj leen. Yaasal bayti yow Yàlla yow mooy borom kaaba gi almabni ba di bun tabax li tawaafihi ñeel way tawaafi, xababun ak ñukk sax yun ak dox ramalun ak ñukk yépp daf nañu ko def sa kaaba ga. Haza al Abdu bi la jaam yax wi nee na def na ko tàpp nag kanafan ténq. Yax wi def na tàpp kanafan ténqam, waaye nag waxawaa ijuhu ay aajom jumalun yun boole la sataasi teqali ko pour nga fajal ko ko. Ajil ajil gaaweleew Yàlla at mi matalal xaradan aajom aajo jaam bi, at mi matalal xaradan aajo li ubaydika ñeel sa jaam bi la rudda Yàlla boo ko boo delloo amal ay mébétam. Salli rabbi Yàlla na Yàlla julli aska salawaatin gën kaa sell ji julli alal haadi seydina Muhammad fii nekk na sa moom al adal cosaan, summa aali topp ay ñoñam sax bin ak saxaabam kurama ña di way tedd, waxum ñoom saxaaba yu ulama ay boromi xam-xam la, ay ñoom ñëpp ay boromi xam-xam lan, waaye kullun ñoom ñëpp batalun ay jàmbaar lan.